Mbokki seetaankatu Annaba TV, dal leen ak jàmm ci seen chaîne Annaba TV. Mbokk yi, li nekk ci ni kanam nii iPhone XR la. Bokk na ci question yu ëpp yu may ñëwal, moom mooy naka lañ koy dugalee mode recovery. Loolu bokk na ci nit yi la ñuy laaj lu bëri. Waaye balaa ñoo dugg ci loolu rek, li ñuy njëkk a sàkku ci yéen mooy bu fekkee bii mooy première fois ngay soogay si seetaan Annaba TV, abonnel ci chaîne bi, lien bi muy ci suuf vidéo bi. Abonné chaîne bi, cliquer cloche bi pour bépp vidéo boo xam dugal nañ ko ci Annaba TV ñëwal la saa bu nekk. Donc mbokk yi, sans ñu tarder rek, dañuy delluwaat ci iPhone X bi. Donc iPhone XR baa nekk nii. Li ngay njëkk a def pour li ngay njëkk a branché câble, comme ni ngeen ko gisee, dama branché câble ci sama machine pour mun ko dugal mode recovery. Donc booy branché câble, li ngay def moom mooy touche yokku bi ak touche wàññi bi ak touche fay bi, daanaka moom ngay utiliser pour mun a dugg recovery. Li ngay def mooy da ngay mel ni ko yokku si saa si, wàññi si saa si, bës touche fay bi, fo bës ko bu baax, téye. Donc ñu def ko léegi ngeen gis. Donc yokku, wàññi, touche fay, donc téye rek. Gis nga fi mu ne nii damaa bàyyi quoi, mais nii ngay def. Léegi fi mu ne nii ñu defaat ko: yokku, wàññi, fay, téye. Donc fay bi da nga koy téye, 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 doo bàyyi, da ngay téye, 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 téye rek. Da ngay gaaw nag ci bés bi quoi. Léegi fay fi mu ne nii dañ koy téye, téye rek, téye ba pomme bi di ñëw, duñu bàyyi, dañuy téye rek. Donc téye rek, téye rek. Léegi léegi mu dugg recovery, incha Allah. Voilà, comme ni ngeen koy gisee ni mbokk yi, dugg na recovery. Donc dugal neen iPhone XR recovery. Naka noonu la iPhone X yeeg iPhone bépp boo xam ne yu si bëri si iPhone yi nga xam ne moom mujjee génn, façon boobu lañ koy dugalee recovery. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon si vidéo, ngeen xaar ñu si yeneen vidéo, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.